Waa acca, man maa waaru, billahi wallahi damaa waaru. Mais yéen fédération bi, lan moo leen dal? Ba pare lu ma gën a jaaxal mooy xaalis yi ñuy joxe du seen xaalis de. Ñoom ñëpp kenn ku nekk la nga yor yaa ngi dem bankaan ko ci sa kër, bankaan ko sa banque ya. Xaalisu Sénégal bi ngeen di jël, jël booy bi nee ngeen ndax yuuxu bi yuuxu gaynde la. Kii bu doon gaynde di ngeen ko teeru ji. Ah ngëj bu doon gaynde ma ni di ngeen ko teeru ji. Ah kii moyen bi yaayam am, am ndékki lu baax, moyen bi yaayam am, am añ bu baax, moyen bi yaayam am, am reer bu baax, moyen bi yaayam am, am portable bu baax, moyen bi yaayam am, am temps nekk ci dëkk boo xam ne nii bokkul ak dëkk bii ñu nekk. Am na jigéen ñu ne fii, billaahi suñu amoon moyen bi am nañ xale yu gën a rafet xale bii mu naan yuuxu gaynde. Kii yuuxu gaynde la. Gaynde di ngeen ko teeru ji aéroport. Ah kii dégg musique Tupac xaw ma musique kan 50 Cent xaw ma jaxase ko ngeen naan même benn bañ. Voilà léegi sénégalais la yàgg leen ak moom ba xam Amérique du leen fi fekk. Fu mu toll nii Sénégal gi yëpp ku ko fi tooñoon wala mu am ak yow problème Amérique lañ koy àtte jee. Dèjà moom déggul olof, yaayam déggul olof, ngeen yann ko lambar lambaree ko indi dëkk. Mais yéen lu tax ngeen bañ doomu dëkk bi? Lu tax ngeen bañ doomu dëkk bi? Ñaata enfant ñoo fi nekk di taxawaalu? Ah am na ñu ko gën a yuuxu. Man gis naa kenn sama doomu grand frère la, moo gën a tuuti xale bi. Billaahi yuuxoom boo leen ko gisoon dafa boole bu segg ak bu gayndeek bu bukkeek bu ñay ak bu rabu àll yëpp. Kii ne rek ngeen dem jëli doomu xaj. Ah yàq xaalis. Ah gis nañ fi ponkal mu toll ni papaam sangoo soow. Yaa ngi dégg am na ko xam ne nii gis nga bi Sénégal bi Sadio Mané tegee penalty bi dafa arrière, fekk na ñëpp doon seetaan di seetaan laa la wax match bi. Xoola café guñ fa tegoon mu tàng jër moom la sotti ko doomu xaj ngeen jëli booy bi indi kooku. Xanaa yooya yayoon na ndàmpaay wala yayoon na ndàmpaay wala doomu xaj. Ah yanu booy bi lagar lagaree moom kan mbaay bu leen ma fonto. Xale bi xale la, mais kii américain la, yaayam déggul olof, xale bi déggul olof. Yéen a yaay xale bi rusloo na leen. Loo leen ko laaj mu ne leen un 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 di lakk ay anglais yoo xam ne mooy loolu. Yéen ñaata xale ñoo nekk fii ci dëkk bi? Ah xale bii am moyen am temps. Yéen dëkk bii nga xam ni daanaka da ngeen di bàyyi fas yi ñuy day ci mbedd mi, doxatu fas yee dofloo xale yi. Xamuñu Sénégal ay football wala footballul nga naan lan. Ah boo leen amoon fulla dëgg dëgg dëgg, boo leen amoon fulla dëgg dëgg, yéen da ngeen di def fas yi bu ñuy daw ci dëkk bi ñu kuus leen. Mais fas dalay romb nga teg sa ataay œuvre sa buntu kër mu day la dem du ko an. Yow lan la kii dëkk ba mu nekk daa am lool. Waaye bàyyi leen seen lii waay.